Exigence boo xam ne daal fermeté la ci jot a àndal, moo di daal bëgg-bëggam ak ab yéene moo di lépp loo xam ne jëm na ci wàllum setal nañ ci taxawalin boo xam ne bu am solo la dala doon. Ba tax mu dala jortu ki nga xam ne moo di Abdoulaye Seydou Sow, mu di jëruñ bi nga xam ne dañuy dénk lépp lu jëm ci wàllum aram bi ak ci wàllum set setal gi. Nee na daal lépp lu jëm ci wàllum taxawalin ak lépp loo xamante ni dooleem ak doole bi ñu ko jot a dénk war na ko mën a may na ko jot rek àbb ngir indi lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum setam ci réewum Sénégal. Macky Sall dala door li ni mel fa nga xamante ni moo di rek maanaam fa nga xam ne moo di ci lycée boobu la ñu dala woy lycée Sergent Malamine Camara, ànd ak ñu bare bare ci askanam, waaye bokk ci ñi nga xam ñoo di ay militant, ñooñu tamit dala bokk ci seen biir ngir rek jëlal lu jëm ci wàllum set setal. Ne nag bokk na ci ne lu jëm ci wàllum daal waa ICG ak yeneen ak yeneen yi nga xam ñoo di force de sécurité, na ko Abdoulaye Seydou Sow dala àbbu ngir rek amal lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum cet. Kon mu mel ni askanu Sénégal ak ñi nga xamante ñoo fi jot a nekk daal, Macky Sall jot na amal li nga xam ne moo di exigence am, mooy daal wàllum bët setal ak li nga xam ne moo di set setal daal nañ ko àbbu bés bu Yàlla sàkk ngir rek setal réewum Sénégal ay ci jàmm.
Babacar Kébé, Vox Populi xëy xamal ñu ne lii di Omicron mu ngi doxantu ci suñu réew.
Noonu la ko dala fësale ci xëtam gu njëkk, dal na ci dellu si. Nee na Macky Sall dal dina waxaate leen loo xam ne moo jëm ci wàllu wi ni mel. Moom ak nga xamante ni moo di Abdoulaye Seydou Sow jot nañoo ànd peel ak li nga xamante ni moo daal burwet, lépp rek la ñu dal rek maanaam ànd ci li nga xamante ni moo di bésub setal, noonu la ko dal duppee. Waaye nag bokk na ci ne bërëb yi nga xam ne fa la ndongo yi di faral di nekk jàng daan fa dal di am, nañu fexe ba mu nekk li nga xam ne moo di exemple ci wàllum setal gi, ñu dal di ko fa doore. Li ni mel nag wàllum setal googule ba moytu dina bëttal, ndaxte la ko waral mooy kan ni Omicron jot na ko bëtt ba ne rëpp fi nga xam ne moo di réewum Sénégal. Kon mu mel daal circulation jot na am Sénégal, daal dina dalal li nga xam ne moo di bi la doomu jàngoro. Lan mooy nekki ëllëgam ci li nga xamante ni moo di ñenn ci askan bi? Bokk na ci laaj yi nga xam ne jot naa samp ci Vox Populi ay ci am.
Babacar Kébé, L'Observateur xëy xamal ñu boobule Omicron dafa gum na 3 cas.
Bokk na ci li nga xamante ni moom rek la dala àndal ngir ne ko rëpp ci réewum Sénégal, mu di Omicron bi nga xam ne daal nee na korop ci li nga xamante ni moo di ñenn ci askanu Sénégal. Ci ñu daal mënees nañ cee jàppee ñetti doomu aadama, noonu la ko dala duppee. Nee na santé bi ni mel jot naa yegg si, urgence jot naa am. Ñi nga xamante ñoo di commission, ñi nga xam ne ñoo di comité bi yor lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum épidémie, ñoom tam jot na ñëw fajal li nga xam ne moo def ëngëm loo ngir fas yéene addu ci li nga xam ne moo di bile feebar. Waaye nag bokk na ci li nga xamante ni daanaka moo di taxawaay bi ñu war a mën a am ci bile doomu jàngoro. Cheikh Soxna moom tam bokk ci ñi nga xam ne épidémiologie la, dala jàpp ne fu mu tan daal lépp loo xam ne jëm na ci wàllum ëngëm lu dajale yi nga xam ne amul njëriñ, amul bopp, amul genn, na ko askanu Sénégal jot rek moytu bu baax a baax, ndaxte lu jëm ci wàllum Covid bi nga xamante ni jot na fi am, waaye nag lu ñëwal tamit wàllum li nga xam ne moo di Omicron bi yegg si, boobu moytul dina fi def li nga xamante ni moo day tuuxi duuna. Kon nag ñi mën a rek maanaam moytu li ni mel mooy que ni daal nañu éviter lépp loo xam ne mu jëm ci wàllum ndaje. Waaye nag bokk na ci leneen loo xam ne jot naa juppeeku ci wàll yi, mooy daal gan yi nga xam ne sonal nañ Sénégal lool ci li ni mel. Saa bu nit dalee dina cëpp ci biir réew rek indiwaale loo xam ne yees tàq la. Bokk na ci nga xamante ni ab jafe-jafe yi jot a judd la. L'Observateur yéene kaay jot cee dellu si, dala jàpp ne ñi nga xam ne ñoo yor wàllum paj mi daal fu mu toll nii lépp lu jëm ci wàllum matukaay fu mu toll nii fas yéene daal di ko teg tembe. Bokk na ci waxtaan boo xam ne tey jii dinañ ko daal di amal ngir rek jël li nga xam ne mooy daal ay décision ci biir doomu jàngoro ay ci am.
Babacar, yooyu la gan ñoo jël valise Omicron déposé ko ci Tribune yéene kaay.
Noonu la ko dala fësale moom tam ci kaw tribune ba. Waaye nag bokk na ci indib lim ne ñaari doomu aadama yi nga xamante ñoom ñoo njëkk a fësal li ni mel, neen daal kenn ki jot na am lu toll daanaka ci 25 at ci diwaanu Scat Urbam fa la war a amee kana déet kay. Nag bokk na ci bërëb ba nga xam ne tam daanaka fa la mbir mi dala di juddoo, moo di ci ab hôtel boo xam ne kenn ci ñoom jot na am lu toll ci 28 yi doota am bi le doomu jàngoro Omicron daal jot naa wàcc fi nga xam ne moo di Sénégal. Valise bi daal bañ ko dalee di ibbi, mbir mi ne na sëlañ ci fi nga xam ne moo di ci biir réew mi. Ñenn ci askan bi jot ko am, ñett ci ay doomu aadama la ñu jot a compté waale. Waaye nag bokk na ci lépp loo xamante ni jot na ci am. Tribune Quotidien moo ngi xam le ne nouvelle bi ni mel métti na lool ci ñenn ci askan bi, waaye nag teewul la nga xam ne moo jëm ci wàllu matukaay daanees ko jàll di jël ba li nga xam ne moo di hôpitaux yi ak fépp fu ñu war a mën a amal daal wàllum saytu ak kaaraange, ñi daal di ko sàmm ba bi doomu jàngoro bañ a law ci askanu Sénégal ay ci am.
Babacar, Walfadjri Quotidien di waxtaane li di troisième mandat.
Bokk na ci la nga xam ne jot na ko fësal ci xëtam gu njëkk. Loolees da cee bokk la nga xamante ni moo daal ab jàngat bu ma jot a indi ci xëtam gu njëkk nga xamante ni moo daal taskatu xibaar di Souleymane Diop, moom tam dala àddu ci wàll wi ni mel, dala amal ab saytu bu baax a baax ca la nga xam ne moo di delloo si poste premier ministre. Waaye nag bokk ci coopération yi nga xam ne Macky Sall dina koy signé ak yenn ca yu nekk ca bitim réew. Neen daal lépp dafa dala bokk ci li nga xam ne moo di présidentielle 2024. Waaye bokk na ci tam décision yi nga xam ne Macky Sall fas nii ne daal di koo jël, mooy dara daal di amnistie ki nga xam ne moo di ñaari kaay, Khalifa Sall, Karim Wade. Nee na loolu yëpp dafa bokk ci la nga xamante ni mu ngay joué ci wàllum troisième mandat. Kon Macky Sall mu ngay calculer naka lay demee fi nga xamante ni moo 2024. Kon nag dem bu sedd guy moom la dala bëgg maanaam teg ci suuf lépp loo xam ne jot naa jëm ci wàllum troisième mandat, ndax li mel tam dana see bokk signature yi nga xam ne dina koy am ak ñeneen ñi nga xam ne nekkee nañ ci bitim réew, ndax ñoom ci seen bopp dinañ ko faral bëgg a exiger ngir rek mu moytu lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllum troisième mandat. Ku naan manes naa jàpp ne Sénégal 2024 boo moytuwulee Macky Sall daana aale ca na mu gën a gaawee ay ci am.
Ñu dem xooli doomu baay bi di Sud Quotidien xëy naan Demba Kandji brise Le silence.
Noonu la ko dala fësale ci xëtam gu njëkk moom Sud Quotidien mi dala dellu si waat xam leen ne Demba Kandji mi nga xamee nekkoon na fi ab attekat, moom mi nga xamante ni moo nekk ab magistrat, lépp loo xamante ni dénkoon nañ ko fi te mu dala jëm ci wàllum atte, dellu si waat na ci ne mu gën a yaatu ci waxtaan bu yaatu bi nga xam ne sekk na ko ak Sud Quotidien. Mu dala xam ne daal procès yi nga xam ne sax jot na ko romb, mbirum Khalifa Babacar Sall bokk na ci Hissène Habré ndem si yàlla, nee na daal lépp loo xamante ni jot na koo jël ci wàllum décision ci li ni mel daal ba léegi buñ ko dalee di tegal dana ko daal di liiraat. Kon manees naa jàpp ne amul benn rëccu boo xamante ni jot na ko am tembe. Fu mu toll nii lañ mënees jàpp mu koy wéyal ci wàll wi moo di lu jëm ci wàllu médiateur de la République bi nga xam ne moo di poste bu mu mujjee am fu mu toll nii tembe. Moom mi nga xam ne moo di Demba Kandji am na ci yéene gu mat sëkk daal, moo dina daal jëmal lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum déggoo ak waxtaan ba nga xamante ni Alioune Badara Cissé di ABC jotoon na ko abbu ko daal ay tànkam la fas yéene dala amal ngir rek indil askanu Sénégal muy bokk ci kujjigaa ñi nga xam ñoo féete ci parti pouvoir ñi mën a am lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllum angam lu waaye rawatina déggoo bi nga xam ne daana indi jàmm ci réewum Sénégal ci am.
Mu ngi noonu, kii di Alioune Sall xëy di wax ci Le Quotidien.
Noonu la ko dala fësale moom mi nga xam ne tam moo nekk maanaam meeru Guédiawaye, jot naa àddu ci ay kàddu yu bari lool te wuute la nga xam ne nag moo di ab tontu moom du forox jot na ko fësal, waaye nag bokk na ci campagne ba nga xam ne manees naa jàpp ne door na ko ci biir xëtu yéenekaay bi de Le Quotidien. Ab entretien exclusif moom la def ak li nga xam ne moo di bi yéenekaay. Alioune Sall daal di briser le silence, dellu si waat ci lu ñëwal wàllu mandaam bi nga xam ne jot na ko am, waaye la nga xam ne tam nam na ko wéyal fa nga xam ne moo di ci diwaanu Guédiawaye. Mu dala jàpp ne liggéey bu am solo moom la fa dala amal, te li ni mel daal nee na faaw rek mu daal di ko wéyal ci ne mu gën a gaawee. Bokk na ci waxtaan ngëmloo bi nga xam ne daana ko dala sekk ak ñi nekkee ci boobu la gox. Mu dala jàpp ne lu bare bare jot naa soppeeku foofu la ci diwaanu Guédiawaye, ndaxte fu mu toll daal nit ñi am na loo xam ne mu ngi leen di attiré, maanaam di leen woo ngir rek ñu am yéene ak bëgg-bëgg dala dem foofu la ci diwaanu Guédiawaye. Te li ni mel daal danees naa jàpp ne lu ñu war a mën a wéyal la, te loolee daal faaw rek mu dal cee matal li nga xam ne moo di bile candidature mu jot a samp, moo di rek gañe waat ci ne mu gën a gaawee fa nga xam ne moo nekkee ci diwaanu Guédiawaye ay ci jàmm.
Babacar Kébé, heure bu ñu xëyee fësal li ñu enquête, tey lu ñu enquête.
Nan ñu dal di enquête jot nañ ko wax ci genn ab wàll, moo di lu jëm ci wàllum tëddeem njaxanaay bi nga xam ne dinañ koy faral di nemmeeku, te sax na ñu dal koo sàkk wala sax na bëgg ko ci ñi nga xam ne ñoo di yenn ci administration yi. Dossiers yi ni mel bari lool te wuute ak yenn inspection interne yi nga xam ne jot naa am ci biir réew mi. Enquête quotidien def ci l'enquête bu yaatoo yaatu, dala jàpp ne garant bu njëkk bi nga xamante ni war naa mën a am indi li nga xam ne moo jëm ci wàllum transparence, jëm ci li nga xam ne moo di wàllum performance. Réewum Sénégal dafa mel ni am na benn wàll boo xam ne da ci desandi ginnaaw ba tax bare bare daal lu jëm ci wàllu waxtaan ak déggoo, waaye nag respecté li nga xamante ni moo di charte yi sënk lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllum yenn institution yi. Nee na dafa bokk ci li nga xamante ni ñu war a mën a dëgmal la, waaye réewum Sénégal mënees naa jàpp ne benn côté bari na manquement yoo xamante ni jot naa am ci wàllu wi. Teewul na enquête quotidien jot naa yëkkati li nga xam ne moo daal l'enquête am daal di ko teg indi ci loo xamante ni jëm na ci wàllum solution yi ñu war a mën a jàpp. Mu ne daal ne lu jëm ci wàllum transparence, maanaam tëddee njaaxanaay, bu fekkonte nit la fu mu toll nii mënees naa jàpp ne dañ ko yeew ba mu ne ngor daal di ko teg foo xam ne kenn du ko gis. Looy na dal na ci jàpp ne corruption bi nga xam ne kenn mënu tollule la nga xam ne jot na ko am ci réewum Sénégal. Kun daal fu mu toll nii la ñu mën a jàpp mooy que ne askan bi kenn ku ci nekk ak poste ba nga ne mu di wàllum liggéey ñeewal askanu Sénégal, am na beneen taxawalin boo xam ne war nga ko caa am, ndax lu jëm ci wàllum corruption am na doole lool ci réewum Sénégal ay ci jàmm.
Babacar Kébé, ñu génn Sénégal, daa mel ni dépêche Gambia People la dem.
Noonu la ko dala fësale. La Dépêche moo dala addu ci wàll wi ni mel. Ay élection présidentielle la ñu doon dala amal, maanaam palum njiitum réew foofee daal ci diwaanu Gambie. Fa mu toll ni tembe manees naa jàpp ne ka fa nekkoon dana wutuwaat boppam, mu di Adama Barrow lañ koy dala duppee, ndax moom lu jëm ci li nga xamante ni moo di élection yi doon dala amal, victoire am daal fu mu toll ni fas yéene naa leer, ndaxte lu génnee ci résultat yi jot naa wane ne ba moom la di Adama Barrow moom moo gagné yooyu la élection ci xayma bi nga xam ne jot naa am 100 boo jël 53 yu teg benn ñaar daal moom la dala am ci li nga xam ne moo di suffrage ba. Loolu nag dala yóbbee ñu bare bare ci askan bi dala jàpp ne kun tembe wax amatul, waaye nag teewul coow dana dala juddu ci ñi nga xam ne ñoo féetee ci kujje ga, ndaxte kenn nit kese daal moom bokkul ci ñi nga xam ne contesté nañ résultat yi nga xam ne Adama Barrow jot na ko am, ndax lañu dala jàpp mooy que ne yooyu de l'élection, maanaam xëccoo palum jiitu réew ma, ab li nga xamante ni moo di càcc da te la juddu ba tax na Adama Barrow daal di ko gagné. Comme mu mel daal même bu fekkente ni carte ga jot naa leer laataa sax résultat officiel dala juddu, coow tamit jot naa juddu fa nga xam ne moo nekkee ci diwaanu Gambie ay ci am.
Babacar Kébé, ñu takk daal yi dem xooli stade yi ne kay mel ni Edouard Mendy lañ fay seet.
Noonu la ko dala fësale ci xëtam gu njëkk, ndaxte la ko dal mooy que ne dañ koo jot di rinkum lu toll ci ñetti bal yu ne càcc dugg ci biir caaxe. Loolee moo dala indi nag nga xamante ni moo di Edouard Mendy dala nekk ci ab jafe-jafe, bokk na ci daal bii nga xam ne jot na ko encaissé foofu ci diwaanu Londres, rawatina ca West Ham, benn ba njëkk ba ak ba nga xam ne moo di ba mujj ba nam ko encaissé. Loole nag dala jur li nga xam ne mooy daaw coow yu bari loon te wuutee. Ñu dala jàpp ne Edouard Mendy daal kenn mënu koo xàmmee li nga xamante ni moo di ci diwaanu West Ham, ndax la nga xam ne jot na koo jëf, créé ab penalty daal di ko encaissé, waaye dugalaat beneen bii ci ay biiru camp. Loolee bokk na ci li nga xam ne jot naa Mendy ñu bari nag ñi nga xamante ni daanaka ñoo nekkee ci diwaanu Angleterre jot na ci jokkal ma nga xam ne mu nga nekkoon ci boobu la club di Chelsea, jot a àdduna bu ko kenn bëgg wala bu ko kenn rek daal ŋàññi ci li nga xam ne moo jot a am, ndaxte gardien de but la te yi ni mel.
Mel mën a ñàkk ci li nga xamante ni daal daanaka moo di ab liggéey. Waaye daal la leer ba leer mooy que ni Edouard Mendy di góorub Sénégal waajal Coupe d'Afrique des Nations tembe mu nga ci ay jafe-jafe yi kenn mënul naatable, ndax daaw ci décembre tamit yi de tànk la jotoon na am ay ci am.
Babacar Kébé, ki encaissé moo di Papa Sow. Démb ab ndënd la encaissé foofu.
Ndënd lañ ko dal di def ne ko rinkum ci bopp, mu ne ranjang ci suuf. Loolee moo dala yóbbu nag laataa sax arbitre ba dala amal li nga xam ne moo di sifflet, ab daanu dala am. Jël bi ni mel nag nekkul bu officiel wala ba nga xam ne dinañ ko dala reconnaître, waaye la ca leer ba leer daal moo di ne deret jar na koo sang ba loolee moo yóbbee ñu daal di koo sangee ci beneen bërëb, génne ko fa nga xam ne moo di ca làmb ja. Li ni mel nag moo tax ab combat dalu la am, verdictam dalu la antu. Waaye nag teewul ay kàddu yu bari loolu te wute jot na addu ci li nga xamante ni moo di bi la xëtu yéenekaay di sunu làmb. Bokk na ci ki nga xamante ni daanaka moo di Siteu, moom it dala jàpp ne Papa Sow bu fekkee li ko dal jot naa am moo ko yóbbee boppam, waaye kenn buñ ci tuut baaraamu tuuma. Malick Thiandoum dala jàpp ne CNG war naa jël lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllu matukaay ngir rek indi li nga xamante ni moo di sensibilisation, waaye tam situé lu jëm ci wàllum responsabilité. Tafa Gaye moom tam nekk koo xamante ni ki kenn mënul naatal la ci wàllum làmb, dala jàpp ne li ni mel kenn mënul naatal ne tollaay bi mu dala am. Sitor Ndour dala yëkkati ay kàddu dal di xam ne dañoo waroon rek jox li nga xamante ni moom moo di bile combat, waaye nag teewul verdict wanu ci judd benn yoon. Max Mbergane ci ay kàddum dala jàpp ne Siteu moo jotoon a métité li nga xamante ni moo di bile victoire. Ah waaw wala déet, mënees naa jàpp, waaye la ci am ba am daal sifflet jotul la yëkkatiku ay ci am ci arène nationale. Li moo gën a fës ci xëtu yéenekaay ñi xëy ndoor.
Ñoom mu ngi noonu. Babacar Kébé, bu nekkee damaa bëggoon nga dem rinku mante, yaakaar na ay ndënd ak ñoom sabar moom dootuma la bàyyati nga dem.